Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Tektal TV, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci Tektal TV solidarité, ñëw ak yéen ci lu am njariñ, ñëw ak yéen ci lu spécial ak ko spécial kooko di kañ. Tur bi dama koy wax ba pare am ñu bari mere ma te duñ comprendre. Mooy mi ngi tudd Mouhamed Mansour Mbaye. Maa ngi nuyu Alaaji Mansour Mbaye, Yàlla na fi yàgg te wér bu baax a baax, ak képp koo xam ne que ci mag yi aar bi lan nga yàgg fi te wér. Mais Mouhamed Mansour Mbaye bu ma ko waxee du ngeen ko xam, mais ni mu tudd nag balaa ngeen may mere dama koy wax Lafañ VIP. Lafañ VIP tur bi nag dina diis lool ci dégg-dégg, day mel ne am ma yar, am ma teggin, am ma orma, am ma sutura, waaye lépp moom moo ma ko sant, ci moom la te noonu lay wuyoo. Lafañ VIP, Lafañ VIP, na nga def?
Salaamaaleykum.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi ci Tektal TV.
Waaw, di jaajëfal waa Tektal TV bu baax. Ñin ngemb kuréelu liggéeykaay bi. Voilà, di bëggee waa Chez Max.
Waa Chez Max.
Ñoom Babis ak ñoom Xaadim.
Babis. Man moom mooy soog a tàmbali moom, damay ay jàmm yooyu duma ci nekk. Fin bi nag ban tàng jër ba pare nag ñu gërëm ñoom Aas, ñoom Taal, ñoom Roqee, ñoom Seex, ñoom ñëpp ñu ñëw foofu. Mais fi ne dina ñëw ci ay du waay weesu bàyyi deena nag. Li waral nga wax loo ma lafañ bi ba pare ba ma wax ko fi nekk ñu bari mere nan ma ku ñàkk teggin kii di woo lafañ ba pare foofu moo fa jëlee temps du baax, moo tax nan ñëw rek attaqué mbir yi.
Non mais foofu doo fa wéet.
Du ma fa wéet.
Man maay lafañ bi.
Yow yaay lafañ
bi, mu ngi nii wax. Loolu moom doo ci wéet ndax lafañ baa ngi nii toog.
Du ma ci wéet.
Ah, loo ci wéetee? Luy lafañ. Lafañ baa ngi nii toog.
Kon lafañ original nga.
Saa gisoo lii? Lafañ original kay.
Ok, mais am na foo lafañ kon.
Waaw, am na foo lafañ kay. Mais lafañ bi moom original la.
Original.
Yeah, dëgg du neex.
Léegi da nga ne lafañ VIP, lan mooy lafañ VIP, mooy lan?
Mais VIP mooy lu nekk au top.
Au top.
Waaw, parce que dafa am loo xamante ni maanaam tout le temps dama koy wax. Lafañ da nga koy wax ñu naan la comme Papa Thione. Woy na ko fi.
Thione Seck ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, sama Papa Thione maa ngi koy siyaar bu baax.
Papi Sané ak Ousmane Senghor ak ñëpp.
Moom ci boppam moo toog ni ma lii ngay wax de yow rek yaa ak sañ a wax. Ndax man ba ma ko fi wooyee am naa ci problème bu rëy.
Am nga ci problème bu rëy.
Mais man kenn du may indi problème.
Ah, lu tax?
Non, lu tax ñu may indi problème? Maanaam dafa am fu lafañ bi tolloon. Ñu am fu ñu jëloon lafañ dëj ko fa. Man ma ñëw jële foofu lafañ Waaw, ci Maanaam yalwaan taxaw ci feu rouge.
Mooy côté ñoom yolaan ak yooyu daal. Ak ndimbal.
Ñaan ndimbal, man lafañ dama koo jële foofu. Te daf maa dab. Maa ngi sant suñu borom bu baax.
Daf laa dab. Nan la dabee lafañ?
Bon, accident la woon. Accident 2017 laa defoon accident moto.
Accident moto.
Après ma lafañ.
Baar bokkoo ci ñi doon dawal di reewantu yooyu noonu dawal moto yi, parce que am na ñuy dawal moto yooyu noonu di déranger nit ñi, kuy téléphone wax lu ko ñor dootul dégg, di leen wax ne loolu ku koy def baaxul, parce que koo romb mi ngi séntu foo war a daanu di la móolu, te boo daanoo au lieu que ñu ne massamee ndokk la ñuy wax, kon loolu moom amul njëriñ. Te doo ko def tamit gel bu la nobul nob la, docteur ba fan la, docteur fan la jël xaalisam jox la ko, du ko def. Baatub géree la rek, baatub géree la nag, njëriñ nekku ci géree yi nga doon dégg xaaj bi dee nan fàttu ji nan tappet yi rek ñooy dund. Kon nit affaire de guerrier amul njariñ. Nit da ngay def logique, def lu am njariñ, def loo xam ne que mais loo xam boo ko defee doo ci am xaalis, gel bu la nobul du loo ci nopp, doo ci tukki, duñ la ci fan, doo ci am tiyaaba, mais te boo ci gaañoo yaay perte, te kenn du la wax, du la yërëm ndokk, loolu amul sens. Kon nañu def lu am njariñ. Mais yow foo woon ba lafañ fekk la?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla doon moon nit koo xamante ni genre amoon naa xadar. Mais pas di dawal ci ay tali di dof dof loog affaire ku koy def aussi na nga ko bàyyi parce que Voilà, nit ñi dañuy xaar tout le temps nga nekk ci safaan, te boo ci nekkee aussi voilà di nga ci wéet quoi.
Ah, yooyu yëpp dof yooyu amul sens. Accident bi nan la demee? 2017, ban weer ci 2017?
Le 15 août la woon, jour.
15 août.
Maanaam déjà boo waxee 15 août rek Waaw, dañuy foog ni da nga nekkoon ci caaxaan.
Jour caaxaan la de, waaw.
Te sama yaay moom ma yónni woon pour ma yóbbul ko natt.
Fan?
Ci benn kër.
Foo jógee woon ak foo doon dem?
Dama suñu kër laa génn.
Seen kër fan la?
Thiès.
Thiès.
Waaw.
Ah, nitu Thiès nga.
Stade Lat Dior, waaw.
Nitu Thiès nga.
Waaw, nitu Thiès laa.
Ah, Thiès la waaye dégg temps yi moom.
Mais lu ma wax dëgg la.
Léegi di leen wax kon léegi temps yi comme Thiès tuuma topp na leen. Ku dëkk Thiès boo xëyee rek dóoral 100 astaxfirullah, waa Thiès gépp di ko def. Xanaa boobaa nag li sikk ci Thiès ah dinañ baax, li baaxoon ci Thiès moom ñoom ñu def 200 astaxfirullah rek. Bu ko defee Ñee yóbbaale ñi ci des nitu Thiès doon jàmm ak salaam.
Mais man nag
Kaf beeg ree bi neex na trop, mais ëpp na nag. Man xam naa ñu baax ñu dëkk Thiès de.
Man benn ngi nii damaa baax.
Am na ku ñuy wax gisatuma ko, kooku Xeela Jëy la tudd ak Abdoulaye Jëy. Abdoulaye Jëy ak ñoom seen rakk ak seen Nafi Ba seen so ñooñu moom nitu Thiès lan yu baax ñu ma xamoon. Am na Iran Ndaw bi sax nitu Thiès la defe naa xam ma. Waaw, Nitu Thiès daal, mais tuuma boobu noonu koy lijjante.
Waaw, bien sûr. Mais man nitu Thiès laa te damaa baax.
Ah, doo wor.
Non, du ma war. Au contraire, man la ñuy war tout le temps.
Doon lay wor.
Barke Serigne Saliou.
Thiès de dégg naa Sadio Mané bi mu ne bàyyi na dóor penalty sax waxaatul fenn, maa ngi koy commencé waat, dafa dem ba Thiès di ko fa dóore ci Yàlla bari sutura ba mu dugal ko sax ah.
Bon, man nitu Thiès laa, mais nitu Thiès boo xamante ni dama xam li ma bëgg, am jom, am fulla ak fayda.
Mais tuuma bi topp Thiès dëgg la wala du dëgg loolu?
Bon
Seetlu nga ko fa daal ba nga fa nekkee ak yooyu.
Bon, Thiès ay borom baax a fa dëkk.
Déet, waa li ñu wax kon tuuma la.
Waaw, xëy na c'est que xam nga politique beneen facette la.
Beneen facette la.
Waaw, politique moom amul nitu Thiès, amul nitu Kédougou, amul nitu Koussanar, amul nitu Dakar. Politicien maanaam du la wax lu méngoog la muy def.
Ah, ñoom ñëpp ah.
Waaw, bari na ci nag. Barke Serigne Saliou, bari na ci lool. Mais suñu waa ji Idriss Seck jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la.
Idrissa Seck jàmbaar la. Waaw, Idi moom bu daa mel ne yoon temps bi.
Parce que kenn ku ci nekk tey di nga ko ŋàññi, waaye ku taxawoon position ba mu taxawee état dafa neex. Gars yi nañ génn ci yi ñu ne nii.
Non, man sax benn affaire laay wax ci côté Idrissa Seck. Man xam lan laa gëm. Man damaa gëm bépp nit bu mu mën di doon ak looy wut mu jaral la nga sonn ci, parce que tamit wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne que ñaata at a ngi ñu ngi lijjanti roi des arènes mënuñu ko jekku. Buñ ko amee da nga leen koy yéene. Nit tamit buy yëtu bu mag bi, bu jotul ci bu mag bi jot ci bu ndaw bi. Man dama bëgg nit buy wut lenn mu koy am, mais Sénégal yi dafa am ñoo xam ne que nit buy sonn da leen a neex, di sonn sans résultat nag neexul. Yaa ngi lijjanti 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 ba sonn, boo amee buntu nag man de wax dëgg Yàlla Idrissa Seck lekkuma ñaar dërëmam, ŋàññu ma ko, tagguma ko.
Bon, doguma la.
Waaw, man daal bu mu lor réew mi rek laa wax.
Ci Sénégalais dafa bëgg nit kuy sonn, kooku ci loolu laay dikkalee tàmbali sama waxtaan quoi. Parce que réew mi dafa metti, dafa metti te gars yi bëgguñu ku dul ku ñuy yërëm.
Trop. Billahi.
Te bëri na ci ñoo xamante ni genre dañuy ñëw ci yow, dama laa bëgg, dama laa lii dañuy pour xam si dañ kumpa sa situation de vie moo tax.
Sa situation.
Mais dimbali gi am na fi nag, waaye bëriwul.
Am na fi.
Te bu bëree it ci ngis sa la tax ñu koy def.
Te ngistal bi dafa bari.
Parce que dama nekk ci liggéey boo xamante ni maa ngi ciy gërëm waa Chez Max. Bi ma ñëwee proposé leen sama kii, sama projet, ku ci mel ni ñoom Babis, grand Babis, xam nga Sow, famille boo xamante ni démb rek maa ngi koy wax quoi.
Waa Semax. Babis nu mu sant? Sow.
Parce que man
Xanaa dinaa ñëw ci sant ak ngërëm gi, dama bëgg ñëwaat léegi ñu àggale ci maire bi yónni la nga jóge fan ci Thiès di dem fan.
inter waaw, mais waaw, bon, sama yaay daf ma yónni may dem di yóbbu natt bi. Léegi bu ma demee di yóbbu natt bi, après ci laa tase ak benn taxi.
Moto bi nga yoroon am na frein?
Moto laa yoroon, am na frein.
Moto bu màgget la wala bu bees?
Moto bu bees sax la. Parce que man ci loolu laa doon business quoi.
Ok. Lan Dakar dawal Jakarta?
Non, du Jakarta, Riner 180 la woon. Comme xam nga moto boobu ku ne xam ne ni mu gaawee, ku ci def choc.
Guddi la woon wala bëccëg?
Guddi la woon, ay vers 21 heures, 22 heures yooyu.
Da nga supporté woon kenn wala supporté woo kenn?
Non, man kese maa doon dem.
Léegi taxi bi nan la def nga ne?
Bon, taxi bi dama génn ci ginnaaw benn camion Madaar ñoo ji, dama ne ma génn ci ginnaaw camion, waa jàkkaarloog taxi bi quoi.
Pub gratuit, waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi bi ma jàkkaarloog taxi bi ñu mbëkkante, après ma daanu, ci laa jugee toog nii, xamuma def ma dara. Après ma gis sama tànk dafa lemu tourné, xam nga, yax yi génn, affaire yi noonu.
Waaw, ilaha
Après ma ni voilà quoi.
illa.
Mais man moom munu musuma frege ñeent
Kon yow ay jooy yooyu yëpp ay métti yooyu.
samay rangoñ fer nañ yàgg na. Waaw, du ma jooy.
Jox na tàkk. Doo jooy, mais léeg-léeg action bu triste dina la jooy la wala comme lu daw yaram.
Non, des fois li may dund mooy comme ma nekk sama kër wala dara, des fois nga yeewu.
Léegi ñu xool avant noo meloon ay photo yow doon fii moom nit normal nga temps yi.
Waaw, nit léegi ba tey laa gën a, non, bàyyi li ngay def, tey laa gën a nekk nit normal.
Non non non, waaw.
Waaw yow, waaye luy nit normal?
Yow amul lu manqué.
Non, instant yi miis ak genn wàll rek laa yor, miisu mburu ak genn wàll, mais nit normal la.
Ah, nit normal nga.
Waaw.
Ok, waaw, foofu laa bëgg a ñëw ci côté lafa ji quoi, waaw.
Waaw, non, cër bi lañ dagg rek. Waaw, mais nit normal la, tey laa gën a nekk nit normal, ndax li ma mën a sam bopp ak li ma mën a jékku tey, jéngu tey ci àdduna, mënu ma ko woon sax, maa ngi doog a nekk góor Yàlla.
Mais est-ce que xam nga ne lii ma wax ni Sénégal yëpp noonu lañ koy jàppee comme pratique?
Waaw.
Damay bëgg li ñëw ci kaw au lieu que ñu bañ di tricher, parce que bu nekkee suñ kër bu ab dof rombee dañ naan dof baa nga ne, mais bu ñëwee ci télé bi dañ naan ku borom xel wéradi xel di ko rafetal quoi. Bu nekkee suñ kër dañ naan dëmm, bu ñëwee ci télé bi naan ñi ni tooñ. Est-ce que comprendre man affaire tricher yooyu laa bëgg Lii bu baaxul rek ñu jëlee ko fi, parce que tey li indi wax bi nii, Lafañ VIP nee na li tax muy xeex handicap baatu tubaab la. Boo ko waxee kenn du la indil benn problème, mais boo nee lafañ ñu ne la ku yaradi ko, te lafañ li muy tekki ci handicap mooy kii handicap ak wolof bi la ak français bi kese. Kon ñun lin moomul mën nañ ko warmaal, mais lin moom dañ ko jàppe tooñ. Loolu tax ma ñëwaat ci kon nit normal nga ak yu mel na, parce que ku manqué dañu jàppe ne kiiwul. Mais ñu xool vidéo yi mën a fii moom da ngaa nekk mat sëkk wala.
Waaw, ba léegi damaa mat sëkk. Yow mënoo génn ci nga ne samay cër ba léegi dañoo mat sëkk.
Cër yi.
Parce que sama cër.
Waaw, léegi xaaral, yaa ngi nii di ñëw Tektal TV. Léegi lan moo tax nga jël sens interdit ngay dawal nii?
Non, mais du loolu.
Li lu ko waral gisoo maa ngi lay kaas nii sax lu da.
Non, loolu d'accord ak l'indiscipline la. Parce que tey lu ma ci fekkoon tey man maa tooñ. Mais yàkkamti moo tax.
Waaw, mais loolu est-ce que yaakaaroo tamit ne comme li ma naan la nit normal bu manqué nga jàpp ne nit ñi dinañ la yërëm, loo def dinañ la ci bàyyi tamit, est-ce que tegoo ko ci contexte boobu?
Yërëm lan moo tax ma jaar sens interdit bi. Waaye génnal, waaye kii na génn ci mu ne waaye man waaye yow.
Waaw, pour xam ne kenn du la wax dara. Ah,
Man bu ma duggee foo xam ne nit ñi dañ fay ran wala dara, bu ma yoree bekk wala ma yor sama appareil sax du ma nangu ko ma may.
Du la nangu ko la may.
Déedéet, damay ran comme ñëpp.
Parce que benn jour gis naa ngay jël taxi, taximan bu réew mu mel ne da laa xeeb ci wàllum jël taxi bi mel ne.
Waaw,
Waaw, léegi action boobu ñëwaatal ñu ci, mu metti la trop.
parce que dama ko ni dafa am ku mu yab. Mu yab grand ji bi, maa ngi koy nuyu de passage. Ma ni ko ba xam doo ma yóbbaale ba maa ngi ñibbi sama kër. Lekkoon chez Max pare di ñibbi sama kër. Ma ni ko ba xam, waaw, chez Max bi ne front de terre.
C'est Max bi nekk front de terre. Ci ñoom Cheikh Sow ak madame Sow ak
Waaw, ñoom Cheikh Sow, ñoom Babis, waaw, ñoom As Malick, voilà, maa ngi siyaar ñëpp quoi.
Roxe ak As ak ñëpp, waaw, ak Jibi.
Léegi ma ni ko pour moom dafay wax, dama koy wax pour mu yóbbaale ma, te boobu dafa xeeb sama poos, comprendre nga?
Waaw.
Voilà quoi. Après noonu ma ne ko grand, man boo ma yóbboo dama lay fay. Après ci laa dugg fay ko, mais bu ma duggee ci taxi bi gëmul li muy gis, lu ma neex laa ko wax.
Ah.
Waaw, damaa réew de, boo duggee sama garde nii te doo ko defati de.
Donc avant balaa muy lekk sa 2000 yi daj 2000 yi coûté na ko seer.
Non, loolu par la force la, da ngay jël coup de.
Ah, jërëjëf Lafañ VIP. Léegi après choc bi ñëw 2017, faju bi nan la demee? Yaa faj sa bopp, sa papa la faj, sa yaay, ana sa papa, ana sa yaay, ana ñooñu?
Bon, de passage maa ngi nuyu sama papa. Mu doon papa ju am jom. Parce que man li ma feebar bi ma feebaree, li ma fajoo yëpp sama dërëm demu ci.
Ndeysaan.
Sama papa carnet IPM Senelec, c'est un carnet la Senelec, moom moo faj carnet la waa Senelec ñoo ma faj quoi, ñoo ma jël en charge.
Waaw.
Sama yaay aussi maa ngi koy nuyu de passage, mu doon jigéen ju baax, barke Serigne Saliou, jigéen ju baax waaye billaahi, Yàlla na Yàlla yokk taxawaayam te may ko wér gu yaram quoi, jigéen ju mën a uuf njaboot.
Ndeysaan. Macha Allah, macha Allah, na fi yàgg te wér. Amiin amiin amiin. Après yow Dakar nga fajoo, bitim réew wala fan?
Non, maa ngi fajoo Thiès, hôpital régional.
Thiès.
Maa ngi fajoo Thiès ci ñoom am di ci ñoom am di genre côté boobu nag bu ma fi xawee wax damay ragal wax lu ëpp, parce que Sénégal ñi nekk ci wàllu médecine beeg faj bi nañuy bàyyi xel ci malade, parce que góom ci melentaan màtt la rek dafa métti, sàkkantu malade boo xam dafa ñëw urgence nga toog di ko ignorer ba keroog nga koy faj.
Médecin Thiès yi waruñu la benn yoon. Ah.
Man defuñu ma ko, mais gis naa ñoo xam def nañ leen ko.
Ndeysaan.
Donc gars yi nañ bàyyi xel ci loolu.
Te yow taxawu gi nga am xëy na ñeneen amuñu ko.
Voilà, parce que xam nga Sénégal moom ko ëpp doole da nga koy wan, dëgg du neex. Waaw, nañu bàyyi xel ci loolu.
Ok, kon loolu moom message bu am solo la quoi, ñiy faj ñu bàyyi xel, bañ a négliger dara, bañ a tuutal dee, bañ a tuutal malade, parce que tamit day dem ba yàgg a gis ku dee, yàgg dem ba dul doon ci yow dara, mais ña lay indil nit ki ñooñu, kooku ñu lay indil moment boobu moo leen ñu miraas seen bopp sax def ko ci, jaral na leen ko. Kon moo tax bul xeeb soxlay nit ak jàngoroy nit. Léegi faju bi diire na ñaata at?
At non, man sama lépp day gaaw.
Day gaaw, macha Allah.
Man hôpital maa ngi fa def 28 jours.
28 jours.
Ci diggante bi ma accidenté ak li ma fa hospitalisé laa fa def 28 jours. Après ma génn sama kër, trois séances la médecin bi doon ñëw di ma faj tout le temps, di ma defal pansement. Après ma ne ko mu arrêté, maa faj sama bopp ba tane, muy tànk bi ak loxo bi, xam nga lépp maa ko faj ba tane.
Tànk bi ak loxo bi nga xam ne. Ana taximaan ba moom?
Dama ko baal. Waaw, dama ko baal.
Mais dawul.
Non, ñëw na hôpital benn yoon, parce que dafa foog doon dañ koy laaj pour mu jël ma en charge. Léegi bi mu ñëwee hôpital benn yoon boobu fekk na daggaguñ ma, parce que man def naa hôpital 13 jours ñu doog ma amputé. Moom bi mu ñëwee sama papa la fekk ci bunt bi, sama yaay moo ni ko sax kee mooy papaam, waajuram bu góor. Après bi mu ñëwee sama papa daal ni ko non garaawul, Man fi may liggéey, ñoom ñoo koy jël en charge parce que carnet IPM lañ yor.
Ndeysaan, ndeysaan.
Comprendre nga?
Parce que papa tamit ku gëm Yàlla la, bu doon paa yu tàng yi balaa ñuy wax dara mën nañ ko ngadd tël tël.
Wallaay waaw. Ah mais nooy def? Moo man mi mu dal kay, bu ma gëmee Yàlla kay, ñi ci des ku gëmul Yàlla kay moom.
Wax yow lu ne mën na jot. Waaw, moom famille bu gëm Yàlla la quoi, moo tax am na famille yoo xam ne ko mooy loolu.
Comprendre nga? Après noonu bi mu ñëwee, sama papa ni ko grave, dañ koy ma jël naa ko pris en charge, lii ndogal la woon, affaire yi noonu.
Ndeysaan.
Mais ni mu ko defee après moo ñaaw, parce que boo ñëwee ñun la nit ki jël nañ ko en charge.
Nu mu def?
Kooku un an après man maa ko romb ci buntu këram ak samay beeke, sol yére wolof, demoon ci xew, ñëw taxaw ci kanamam ni ko diw man la diw, mu daw dugg biir këram.
Ah.
Seen waa kër ñoo mujj génn daal ni kii ku mu joteel ci mbedd, parce que dafa dugg ci biir kër gi di yuux di jooy. Ma ne ko man nga fëloon jour 15 août, lii ak lii ak lii. Amady Mbaye Jaxaaw la dëkk, xam naa ko bu baax.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Bi mu ñëwee, bi ma defee hôpital 3 jours mu ñëw.
Mais yow kon Yàlla may na la mën nga xàmmee de.
Ah bu baax, lu tax ba dama xàmme ku dagg sama tànk, lu daggulu sama tànk bi kay waaw.
Ah, ak guddi quoi, waaw.
Léegi bi ko sama papa waxee loolu, moom ci la gëjee hôpital, te boobu kenn daggagu moom, donc yëgul ni woon amputé nañ ma.
Ndeysaan.
Un an après man bi ma demee, bi ma ko rombee ci buntu këram mu toog, ci laa ko expliqué ni ko lii ak lii ak lii, li nga def dafa ñaaw, lii ak lii, mu daw dugg kër. Ci laa ko gëj a gisaat ba léegi.
Ah.
Seen waa kër bi ñu génn dañ maan non garaawul, demal rek, parce que lii xam naa ko, xam naa ko, kooku dëkk nañ lu yàgg.
Mais xam nga kër ga moom boo ko soxlaa fekk ko fa.
Xam nga di wax aussi borom taxi yi ni leen ba ñi nekk ci tali bi nañuy bàyyi xel ci ñuy yeb, parce que kooku du nit koo xamante ni il était tout le temps lucide, da doon jël ay affaire, xam nga, te loolu baaxul.
Ñun yëpp.
Man waaw, voilà, da doon mandi quoi.
Ah, taximan da doon mandi. Est-ce que xam nga yàq nga dara en direct sax waa kër ga comprendre.
Waaw, mais parce que taximaan yi nañuy bàyyi xel ci client yi ñuy yeb.
Mais dara, waaw, parce que jaar nga ci tur wi ak fa mu dëkk.
Waroo di yeb client ba pare di mandi, di jël ay affaires yoo xamante ni stupéfiant la, dalay yàqal après sa àdduna, nga yàq àdduna doomu aadama bi, jaru ko quoi.
Di leen wax tamit même guddi kuy toog ci mbedd bi nii ngay bàyyi xel oto yi ngay gis, oto yu bari particulier yooyu noonu, gars yi ay mandikat a koy dawal. Da ngeen di ñaaw njort, mais booy toog di werante ay Barça ak Real ak yëpp, bàyyil xel ne lu ne mën na xew, parce que ay dafay dawal guddi gi lu ci ëpp. Moo tax temps yi contrôle bi bari guddi gi noonu. Bul rafet njort ne kii mën naa dawal de. Ñàkk a mën a dawal ak mandi di dawal, màgg di dawal ak lépp a ngi ci biir daal, ak ami problème di dawal tamit mi ngi ci dëkk bi quoi. Mais nga dal ci taximaan yi tamit, camion yi tamit mën na nappaate de ci kaw tali.
Bàyyi ba waay.
Non, Tektal TV yo mi ngi neex. Léegi nag xam nga nu ñuy def, léegi mën ngaa dawal moto ba léegi.
Waaw, bay dawal moto ba léegi, waaw, bien sûr.
Léegi xaaral ma indi benn image fooy dawalee vélo yow de, parce que da ngay course loolu ba laa ñuy kii sax, course bi ngay def nii kii fan ak fan ngay ci dem Casamance ak fu ne.
Bon, waaw, Ziguinchor dem nañ randonnée dawal Dakar Ziguinchor, Dakar Saint-Louis aussi.
Compétition bi da nga ciy gagné xaalis wala nu mu dem? Dakar Saint-Louis.
Comprendre nga?
Mais da ngeen di am sponsor yëpp, parce que gis naa yi ngay sol naa nii.
Waaw, parce que aussi xam nga dafa am loo xamante ne tey jii nii ci état bi laay waxal nii, état bi laay waxal, parce que gis nga nit ku nekk ak la mu mérité ak la mu yelloo.
État bi.
Sénégal état bi dafay def benn fausse note, mooy xamalan ñi nekk ci Auchan yi di liggéey, ñi nekk ci bus yi di liggéey, loolu place su ñi am handicap la.
Ah, ok.
À l'étranger. Boo ko laajee sama benn grand bu ñuy wax Babis bu chez Max, moom dina la ci wax dara.
Babis. Babis, waaw, Babis.
Dafa am ku nekk ak sa place, parce que bu ñu jëlee ñi nga xamante ni ay liggéeyu toog la, maanaam liggéeyu toog, ku am waay laago moom fa war a liggéey.
Babis européen la.
Auchan yi, bus yi, mais ñi am waay laago ñoo ci war a liggéey. Moo tax amuñu place tey jii nii, parce que handicapé yi ne ci mbedd mi di yalwaan, koo ci jox tey jii nii wecc jox la jox, dama la lafañ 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 ñi ne ci mbedd mi laa la wax.
Mais yaa ngi xeex handicapé bari di ko tuddaat. Yow del waxal lafañ, waaw. Waaw.
Koo ci jox tey jii, ñoom ñëpp wecc rek la ñuy def, ndax koo ci jox dara ni ko wecce mu wecc la. Xam nañu xaalis dafuñu gën a jàppale. Mais pourquoi pas ñu jël leen dugal leen ci bus yi ñu liggéey? Ñi nekk ci biir bus yi, borom ñaar tànk yooyu, wuti lu ñu def.
Wuti leneen.
Mais nañu wuti ji leneen.
Lu gën a métti la.
Handicapé ñu jël leen placer leen foofu, parce que c'est foofu mooy seen place. Boo demee à l'étranger, da ngay gis entreprise yu mag yoo xam ne da nga fa gis handicapé yi dul jeex, ay trisomie ñoo xamante ne ay mongol lañu.
Waaye handicapé ngay waxaat ba léegi te loolu ngay xeex de.
Non mais Europe laa wax, moo tax man la handicapé, mais fii la fa ña fi xew gënal ci nga ne.
Waaw, ok.
Yaa may dégg, dama la boo demee Europe,
Lafañ yi.
handicapé yi nga xamante ni, comprendre nga, ñu ci bëri ñoo nekk ci Auchan yi, ñoo nekk ci supermarché yi, mooy maanaam ñi am trisomie, ñi am yenn handicap yi, comprendre nga, ak benn pourcentage boo xamante ni par fin du mois dañ lay fay, état daf lay dédommager. Mais ñun comme amuñu loolu, mais tamit nag nañu jël ñi am handicap yi, ñi am lafañ, ñi lafañ yi ci réew mi, ñu dugal leen ci yooyu ñu liggéey, moo gën ñu bàyyi leen ci mbedd yi ñuy kii.
Waaw. Mais tamit am na lafañ yoo xam ne tamit xàmmee nañ xaalis nii, mais boo leen bëggoon a bind loo tuuti bor bi nii la demee, xamuñu nu koy bind parce que jànguñu Alxuraan, jànguñu mu jëm gauche, jànguñu mu jëm droite, ñooñu tamit nu koy lijjanti.
Waaye du sànq yaa ngi ni di wax ak sama jabar, est-ce que dégg nga français yow?
Man dégg naa français.
Ah.
Allemand, est-ce que dégg na allemand?
Waa de, dama la ba xam dégg nga français yow.
Man damaa jàngi Alxuraan.
De dama la Waaw, woo dama la eh.
Déglu ma. Déglu Ah, yow français ngay kaas.
Dama la ba xam yow dégg.
Déggoo li ma la wax de, français ngay kaas.
Ba xam dégg nga français yow.
Déggoo li ma la wax, dégg naa français li ma man.
Waaw.
Dégg li ma xam, français bi ma dégg, xam nga.
Kon déggoo français.
Non, waa dégguma ko.
Français du li nga mën. Français dafa am fu mu toll.
Déggoo li ma la wax de, taxawal. Yow da ngay xeex baatu handicap, baatu français lay xeex Babis.
Waaw, non.
Ba pare bëgg koo dooleel, du ma ko def.
Non mais non, attends.
Yow yaa ne nan bàyyi baax wax français handicap di wax lafañ.
De dama la.
Ah.
Parce que de Xam laa la da nga ma ni.
Wolof la di wax de.
Handicapé yi.
Waaw.
Fi ñu nekk am na ñoo xamante ni mënuñu bind, mënuñu dara.
Lafañ yi laa.
Waaw, ma waaw, lafañ yi man la yow.
Waaw.
Man la yow. Xam nga tey yaa ngi ni dégg. Yaa ngi làkk allemand. Te déggoo français bu baax.
Déggoo li ma la Déggoo li ma la wax de, langue ak métier bokkul. Il faut nga comprendre, dégg français taxul nga mën a liggéey.
Man la.
De liggéey, langue ak liggéey.
Sawaay Sawaay.
Waaw, ay langue ak kii baax na ñaata.
Dama la maanaam yow anglais kii bi ngay làkk.
Non, dama laa bëgg a wan ne la il faut danoo nekk dëkk boo xam ne que am na ñooñu jànguñu mu jëm gauche, jànguñu mu jëm droite.
Waaye formation ak am léegi. Ñooy gis léegi loo xam ne bu njëkk.
Waaw.
Autant ñun ci sama ñoom ay nijaay ak yooyu bu ñu daan jàng. Yaa may dégg, formation yi léegi bu njëkk da ngay gis formation 6 mois. Loolu da nga gis nit jàng ko 6 ans.
Wax léegi d'accord naa li nga wax, mais dama la bëgg a wan ne la ci biir lafañ yi du ñëpp a mën a liggéey jafe. Am na lafañ.
Man la lafañ yi bu ñu leen wutalee liggéey ñu am liggéey.
Ma d'accord naa ñu wutal leen liggéey de. Mais bëgguma Waaw.
wecc xaalis rek la ñuy def ak encaissé. Loolu moom mooy seen liggéey, mën nañ ko bu baax lafañ yi. Encaissé rek ngeen def ci feu rouge yeeg.
Léegi yow li nga liggéeyagul ci lafañ yi lan la lu teg bët?
Bon.
Li nga leen jëriñ, waaw.
Lafañ yi maa ngi ci nekk di ci liggéey. Comprendre nga.
Ñaata lafañ nga tax ñu bàyyi yolaan?
Ah, man bëri nañ de.
Bëri nañ.
Waaw, am na ñoo xamante ne maanaam ci stade boobu lañ doon jëm sax, mais man maa tax ñu dévier. Toog seen kër yi, jàpp seen jàmbur, uuf seen njaboot. Ñi nga xam am nañ ci njaboot, ñi nga xam amuñ ci njaboot aussi. Voilà, ñu ngi ci seen jàmm quoi. Parce que moo lafañ man rien que ma bañ a def benn acte, ma bañ a def benn geste, toog sama place. Nga dégg, pardon, nga dégg lafañ rek. Da nga naan mais kii la moo tax muy wax lafañ. Lafañ tur bi rek dimbal la. Parce que bu njëkk saaga ndey la woon. Parce que boo gisee nit ki nga xool lafañ VIP ni kii la moo tax muy wax boppam lafañ.
Yow fexe nga ba
Kon yow mi am lu la metti comme kii moo sañ a taxaw di wax boppam lafañ. Li nga xam ni maanaam du tur boo xam te ni dañ koo jàppee lu jekkul. Moom mu koy sañ a wax boppam. Di nga ni kii faalewul dara. Kon yow tey boo amee tey dara lu la metti doo ko faale.
Yow bari na lafañ yu la ci kontaan ci loolu waaw, maanaam di wuyoo lafañ léegi normal.
Lafañ yi instant yi nii maa tax dañuy lëmbal, dañuy yii, dañuy def lépp. Dañoo réew léegi. Billaahi.
Ah, su kon soxlawul dara yërmande.
Lafañ ñëpp laa reewal fi mu ne. Dama leen reewal yóbbu leen man lafañ gi laa yóbbu ci beneen level. Man kese la biir Afrique, man kese la biir Sénégal.
Biir Sénégal léegi dama bëgg xool Léegi li tax nga ne lafañ warul yolwaan, warul toog xaar ñu koy dimbali, warul tuutal boppam, kenn waru ko tuutal, ñu dem xool fi nga jaar ci yenn action yi ak course bi yépp, ñu dem ñëw.
Serigne Saliou.
Léegi fii gis nga ngay course fii fee jël nga pay yëpp, yaa jël pay wala?
Ah, man des fois
Gars yi, est-ce que doon la route tamit bàyyi la nga raw leen wala?
Non, ça va, dama lay dugal coup de. Waaye ban Waaye saa waay, toog ci vélo di pédale laa la wax, jom moo koy def.
Déedéet, mais xarañ gi kay laa bëgg Waaw, jom.
Amul lafañ, amul dara. Góor góor kese nga mën a doon.
Parce que man damay toog di waxtaane yow nga ne dangaa gëm ne àddina gisoo ku la fi ëpp jom, àddina gisoo ku la fi dàq jaamu Yàlla.
Gisuma ko de. Waaw, mais xamal tax dama lay tontu ci ñaari facettes yooyu. Ku ma fi ëpp jom, xamal tax. Maanaam bari na ci ñoo xamante ne tey jii ñu ngi lay xool di la yërëm, wala ñu ngi lay xool tey di la dëkkal fenn fi. Li la dal bu leen daloon ñu toog seen kër gedd àdduna. Ñaareel bi mooy li tax man la man yoruma garaatu doomu aadama.
Waaw.
Parce que delloo si nit suñu borom, kilifa diine yi moom lañ fi nekkee. Delloo si nit suñu ci Yàlla.
Waaw.
Mais tey yaa ngi gis lafañ VIP tey mu sol shortam, sol short comme nii, ne ci jàmmam, dem doxee ay soxlaam. Mais kooku yaa ngi koy delloo suñu borom. Chaque jour ñaata nit ñoo ma naan yaa ngi may delloo suñu borom ñaata yoon. Émission bii ñuy def, buñ paree di nga gis commentaire nit ñi maa ngi leen delloo suñu borom.
Macha Allah, loolu moom Yàlla na Yàlla na law bu baax a baax a baax a baax.
Mais ki ko xamante ni man ñu bëri dañuy foog ni sama handicap bi ma ko amee yàgg na, mais sama handicap bi ma dalee yàggul, 2017, 3 ans.
2017.
Nga doon ba dem, nga dem ba doon référence ci monde entier.
Ndeysaan. Léegi kon est-ce que yaa ngi xalaat comme un jour nga créer lu mel ne comme am mën nga football?
Non, mënoon naa football trop, surtout góol. Oh.
Góol.
Oh.
Yaa ngi mel ni ku gën a ay.
Lafañ naa nii rek. Lafañ naa rek.
Ah, yaa ngi commencé xasaat sa bopp de te doon tàgg sa bopp.
Non, lafañ naa nii rek. Non, lafañ c'est que maanaam lafañ ak njàmbaarte mënu cee deñ. Mais lafañ lafañ la. Te gis nga, naa la wax benn affaire nga xam ko. Képp ku Yàlla teg nattu muy dund ak moom ci àdduna, surtout le handicap lafañ jii, Yàlla def na ci yow courage boo xamante ni boo ko yeewee, courage boo xamante ni à 10 000% la.
Ndeysaan.
Maanaam boo ko yeewee da ngay raw say morom, te àdduna ku la gis da lay yéene jàmm. Te yow da ngay nekk sa jàmm.
Ndeysaan.
Maanaam soit yaa koy yee wala nga bàyyi ko muy nelaw, mooy courage bi nekk ci yow. Parce que Yàlla fu mu jëkkati dara rek am na lu mu fay teg.
Non, macha Allah, macha, parce que li ñu bëgg mooy est-ce que tamit lafañ yi am nañ ay kuréel goo xam ne que gu yow, parce que dama gis nga sol benn t-shirt bu tudd Nouvelle Vision Handicap.
Waaw.
Yëkkat mu xool.
Waaw, mu ngi nii.
Waaw, mu nekk nii.
Muy Waaw, sama yëfi bopp la.
Lii yow yaa ko créé? Sa yëfi bopp.
Waaw. Nouvelle, maanaam Nouvelle Vision Handicap mu ngi tekki.
Ba léegi handicap yaa ngi ko ci dugal de, mënoon nga fi dugal.
Waaw.
NVL xam nga, Nouvelle Vision lafañ. Waaw, parce que yaa ngi xeex moo français toujours yaa ngi koy dugalaat.
Waaw, déedéet, demal la.
Ah.
Demal la, non, moo boobu mënut a ñàkk ci waxtaan wi. Yaa may dégg.
Waaw, mais moo booy xeex la.
Nouvelle Vision Handicap.
Yow déjà baatu handicap daf la métti.
Nouvelle Vision Handicap mooy ñu xoolee beneen facette ci lafañ yi.
Waaw. Kon moo tax Kon am naa raison de, el moo fa waroon ñëw de.
Ñu gisee beneen facette. Waaw, d'accord, non, dama la ko tekki ci wolof rek.
Ci wolof.
Parce que xamoon tax da ngay commencer ci dara. Man maay le seul buy défilé ak prothèse.
Teew mannequin nga teg ci.
Bu baax ba mu bëri doole. Waaw. Man kay laa damay défilé.
Mannequin kon Da ngay défilé. Ci kii yu podium yu mag wala yu ndaw yi?
Bu baax kay, podium yu mag, podium yu gën a mag ci àdduna dinaa ko défilé. Maa wax ak yow de. Ragaluma loolu.
Comme fan ak fan?
Bon, waroon naa dem le 1er mars, waroon naa dem Festimode, mooy festival Nigéria bi gën a mag, moo gën a mag d'ailleurs ci Afrique.
Ci Afrique.
Waroon naa ci dem mais mujjul antu quoi, parce que ak corona bi.
Waaw, àggale ci lii ba pare ñu ñëw sax.
Bon, NVH mooy loo xam ne dama koo taxawal ànd ci ak waa Laser Vélo. Ñoom Asmalik Lay. Ci ñoom laa nekk, fa laay liggéey ci vélo yi. Ànd ceeg sama ñoom DG, ñoom Babis waa CMAX.
CMAX.
Ak sama papa Ablaye Diop.
Ablaye Diop.
Bon, ñu koy borom MSD.
MSD.
Sénégal moo ñu ko jaral.
Sénégal mënu ko
Comme xam nga. Bon, ak sama benn jigéen bu ñuy wax Khoudia Mass.
Ko jamaas.
Plus particulièrement ma femme Christine. Voilà.
Sa yow sa jabar tubaab la de?
Waaw, soxna nasaraan la.
Te Suisse la nekk?
Waaw, mu ngi Suisse.
Am nga soxna Sénégal wala?
Non, déedéet.
Loo fi am gel wala?
Non, aw ma fi gel de.
Ah.
Déedéet.
Non, sànq dama lay dégg ngay wax ak yeneen gel te coupé nga Moom nga coupé tubaab.
Kañ la loolu? Waaw, mais est-ce que duñ dagg émission bi nag?
Bi nga coupé, ah.
Man mii.
Non, déet, doon waxtaan rek.
Non, Tektal TV tey laa fi gëj. Non, ba dimbali leen ma bopp.
Non, da doon waxtaan ah.
Sama tànk baa ngi ci metti sax.
Non, da nga doon waxtaan.
Ah waay, Waay.
Non, da nga doon waxtaan, waxuma la, da nga doon waxtaan. Ah, et bindal numéro Lafañ VIP, ku ko soxla, lafañ bu soxla ndimbal ak ku bëgg a dimbali lafañ yi, nga def 78. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro bi soxal na àddina bi, na ngeen ko fonk comme ni ngeen fonkee seen taatu gaal.
Numéro bi na ngeen ko fonk comme bu la rëccee rek ruux nga siiru de. Dafa 78 462 53 96, 78 462 53 96. Lafañ VIP, lii mooy numéro am. Am na WhatsApp. Yow am nga Facebook de, page Facebook?
Non, am naa Facebook.
Lu ci bind?
L'homme heureux Mbaye.
L'homme?
L'homme heureux Mbaye.
L'homme heureux Mbaye.
Waaw.
D'accord, moo nekk nii ñuy jàkkaarloo.
Waaw.
Am nga TikTok? Sa TikTok lu ci def?
Déedéet.
Amoo TikTok?
Lafañ VIP.
Lafañ VIP lañ ci def. Am nga Instagram, lu ñu fa fekk?
Lafañ VIP.
Lafañ VIP.
Waaw.
Ah, kon daal bii mooy original bi, ku la toppandoo ñu xam ne du moom.
Waaw, bii mooy original.
Léegi nag projet yi nga dëdmal pour bëgg ko jàppalee lafañ yi, lan la? Yan projet la? Parce que NVA bi da nga koy jox lafañ yi ñu sol wala da nga leen koy jaay?
Bon. Non, NVH bi.
NVH bi, waaw.
Jaayuma ko lafañ yi. Lii mooy li nga xamante ni mooy dimbali lafañ yi, t-shirt yi. NVH bi.
Waaw.
Nouvelle Vision Handicapée. C'est quelque chose boo xamante ni dama ko formé, mu doon benn structure, association boo xamante ni ma ciy liggéey ak waa Laser Vélo. Ñoom Cheikh Max, ñoom Babis. Sama papa Ablaye Diop MSD.
Babis.
Xam nga Sénégal moo ñu ko jaral. Muy doon nit yoo xamante ni dañ ma ciy jàppale. T-shirt yi dama koy jaay.
Da nga koy jaay.
Benn t-shirt bu ne 10 000 francs lay jar.
10 000 francs.
Contribution la boo xamante ni maanaam yow da nga koy def. Boo jëndee t-shirt bi, parce que dama war a def tour du Sénégal. Hôpital yëpp dama leen war, dama war a wër hôpital yi.
Kon daal bu neexee ñu wax Adama Faye mu jënd 217 wala 400.
Lu ci waaye soxla ci t-shirt yi, waaw.
Waxaat keneen.
Xam nga.
Kon daal ku bëgg ci t-shirt yi te bëgg a def lu baax, nga xam ne ko jëroo bëgg ngaa jàppalee lafañ yi, da ngay def 78 462 53 96, 78 462 53 96. Numéro baa ngi noonu, bind bi leer na, moom ngay jot. Bu la neexee nga indi conteneur yoo xam ne que ay ñoom Ramfal nekk Hollande ak yu mel noonu, ñi yéen ñi nga xam ne que yéen ngi am ay occasion, yenn tubaab yi di leen may yenn yi pour mu jëm ci Afrique. Kon kii bu ngeen ko dimbalee rek dina am, dina mën a gën a dimbalee, parce que moom soxlawul ndimbal ci moom ci boppam, ndax nee na bu laajee xeex mën na xeex, bu laajee course mën na ko, bu laajee daw mën na ko, teg ci réew na. Kon soxlawul ndimbal, mais ñi mu bëgg a dimbali moo ko tax a jóg. Kenn ngeen bàyyi xel lool bu baax a baax. Lafañ VIP ak.
Waaw, bon, liggéey bi xam nga ñu ngi ciy avancé bu baax, mais tamit yéex na trop.
Yéex na trop.
Ci réew moo xamante ni Sénégal la ñu wax.
Est-ce que doo organiser benn grand théâtre rek kon léegi? Gars yi comme dañoo bëgg ngistal nga fekk leen foofu.
Mais loolu mënagul nekk. Parce que mooy li ma la wax, dafa xaw a yéex.
Ana moo gëts?
Waaw, mais Non, sawaay, kooku
Doo ko wax moo gëts xaalis bi mu yàq mu def ko fii. Am yàqul.
Kooku beneen affaire la.
Beneen affaire la.
Parce que xam nga lu tax?
Mu ngi dooleel Afrique daal.
Non, du loolu sax. Gis nga, xaalis dafa sax ci xol. Alal.
Alal.
Maye ko yombul de. Moo Gates li muy def, c'est pas donné à n'importe qui. Man leer na man Sénégal fii am na ñoo xamante ni sawaay ñaari benn lam du yëngu ci loxo. Am na ñoo xamante ni ñoo ko ëpp xaalis fuuf, mais moom mu ngi jël alalam. Moo Gates, xam nga, de passage maa ngi lay nuyu, mon frère.
Moo Gates.
Nga jël sa alal.
Nuyu ATM.
Ku ci mel ni Wally Seck aussi.
Wally Seck, xaaral àggale ci moo Gates, ñëw ci waaye.
Xam nga.
Neel ATM yaa ngi seetaan.
Moo
ATM, waxal moo Gates bu seetaanee lii rapidement, man jërul mu may woo, na woo Lafañ VIP mu def ci lu baax li, continuer ci, parce que ñu bare nga koy tagg ndax comprendre lim nekk, ñu bari di ko xas ndax ñàkk a comprendre lim nekk. Mais kon lim nekk na continuer gën a dëgër ci lu baax li. Leneen li nga xam ne que jàpp ne na njuumte la nag, wala nit ñi jàpp ne njuumte la, mu leeral leen loolu moom suñu yoon nekku ci, nit moo xam lu muy def. Mais en tout cas acte bu baax bi ngay jël di dooleel sa téeri réew ak di dooleel yëfu nit ku ñuul Afrique, loolu moom dañ la ci sant bu baax, di la gërëm. Xaalis ba nag xamuñu fu mu jógee, suñu yoon nekku ci, na fi mu dugg na leer rek, na leer naññ rek. Tamit Yàlla musal la ci cat ak làmmiñ ak musiba ak balaa ak yàqoo ak yàqule ak kaso ak lu bon ak lépp, Yàlla musal la ci daal, nga am jàmm ak salaam ak képp ku mel ne yow. Ñun nag bu nu jàppale, bu nu def dara, bu nu woo sax, mais Lafañ VIP bii lan bëgg nga woo ko directement. ATM yóbbante naa la nag, dégg nga ko, mu gaaw. Lafañ VIP, waxal moo gës mu gaaw.
Moo Gates, genre li muy def dafa jafe quoi. Parce que
Yow moom mu jox la 5 millions wala 100 millions bu la gënal.
Non, du man.
Waaw.
Man man maa ngi ci jàmm.
Ah, lu mu joxe du doy gars yi. Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla.
Mais yaay distribuer moo tax.
Waaw, man maay distribuer, mais dama ne la man, du pour man, man maa ngi ci jàmm. Parce que tey bu ma toogoon tey dama naan, parce que lii dafa metti, bu la dalee rek doo tal xalaat keneen. Mais tey boo demee ba ci xalaat keneen rek, mooy li nga dal tey, li nga dund tey, bëgg nga xam naa ni mu méttee, xam naa ñi si des dañ koy dundee.
Ndeysaan.
Bu ma nekkoon toog jàpp sama njàmbur, yam ci sama bopp, ni comme doon naa référence, sama yoon nekku ci.
Ndeysaan.
Mais dimbali doomu aadama dafa baax, parce que fii yàggul de, 150 ans doo gis ko fi dund de.
150 ans.
Dañuy dee ñun ñëpp.
Àdduna bi, waaw.
Donc nit ku nekk da nga war a mën a liggéey sa ëllëg. Moo Gates.
Waaw.
Mon frère, maa ngi lay ñaan dimbal.
Boo mënee jàppale ñi nga xamante ni waaye laago yi, nga dimbali leen te Yàlla ji rek tax. Man maa ngi nekk di defar ay affaire. Dama war a def conférence ci hôpital yëpp. Hôpitaux yi nekk Sénégal yëpp laa war def conférence. Bu ma demee hôpital, chambre bu nekk, surtout les amputés, nga waxtaan ak ñoom, delloo si leen, parce que lii dafa metti. Nit bu ñu doog a dagg cëram day jànnaxe ci àdduna.
Ndeysaan.
Te gis naa li ngay def, te yaa ngi koy def te Yàlla ji rek tax. Seetoo ci ndimbal, seetoo ci puukare, seetoo ci dara, ndax nekkoo sax Sénégal.
Ndeysaan.
Fa nga nekk noonu, bu dee star rek fa la star yi bëree. Yaa ngi koy def te Yàlla ji rek tax. Donc ma lay ñaan pour nga ñëw soutenir ñu, jàppale ñu te Yàlla ji tax, pour handicapé yi. Parce que bëgg naa ñi nga xamante ne dañoo nekk ci feu rouge di yalwaan sax. Tey jii nii bu ma leen mënee wutal benn table, ñuy jaay gerte caaf sax, nga teg leen fa ñuy jaay gerte caaf.
Ndeysaan. Te yooyu dinañ ci ànd ak Tektal TV, koy dimbali buy kii rek dinañ ko filmer incha allah.
Comprendre voilà, nga dimbali leen te Yàlla ji tax, te xam ni àdduna moom lu waay def sa bopp, lu waay kenn deful la mooy. Te gis nañ li ngay def, donc waaye laa koy xaj nañ ci ndax ñoo gën a soxla ndimbal bi moo gétt. Voilà, maa ngi lay woo quoi, mon frère.
Moo gën kon wuyul da nga ko ah numéro baa ngi noonu, ñëwal ci Wally Seck tamit. Wally Seck
Non, kooku moom il est spécial.
moom am na lu mu def ba pare wala dafa am lu war a dolli?
Non, kooku il est spécial, barki alxuraanu karim, parce que dinaa la wax benn affaire. Gis nga, mooy li ma la wax sànq rek, joxe dafa metti.
Dafa metti.
D'autant plus que Sénégal fii nii nit ki day kii, Wally Seck yoru fi lu dul jeex.
Ndeysaan.
Day góorgóorlu comme ñu ci des rek. Yaa may dégg?
Mais tàlli bi.
Voilà. D'autant plus que teg ci loolu yëpp, mais mu ngi tàlli di dimbali waate, di dimbali te Yàlla ji tax.
Yàlla na ko gën a mën.
Boot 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 askan moo metti, te Wally dafa boot ñëpp.
Billa ndeysaan.
Mon frère, maa ngi lay ñaanal, xam nga, di la wax ni la li nga bëgg yàq xam Yàlla na ko Yàlla defal, jubal la ak sa soxna, sa njaboot gi barkeel.
Amiin amiin.
Xam nga.
Ah, Wally moom woo ko pour mu kii, dafa def ba pare moom.
Non, kooku sequma ak moom yooyu sax. Kooku sama frère la. Man ak moom ay cousin lañ, ay frère lañ.
Ndeysaan.
Ñoo bokk benn deret.
Ndeysaan. Ah, kon Wally laal na ci Thiès daal.
Xamante nañ bu baax. Non, loolu biti la fanaan tukulóor kuréel njéeme Marcot Demba Gàlle Dior Mbaye, kooku loolu dafa fees muy toog.
Ah. Waa Seck, waa Thiès ah. Non, instant bi moom daa mel ne Thiès moom wax dëgg.
Te di ko wax ni ko kontaan naa trop ci yow. Genre affaire bi xew temps yi nii, wax ji bari na gauche droite, mais fi nga ko teg foofu la. Dégguma dégguma la nga wax ci sa yoon nekku ci waxoo.
Dal gi daal.
Gis nga sawaay, àdduna moom mooy lafañ VIP rek. Chaque jour ñu ngi ko naan xoolal lafañ mu ngi ne short la sol, lii ak lii ak lii. Sama yoon laay mëne, sama yoon nekkul ci li ci des.
Ndeysaan.
Mon frère, góorgóorlu fi nga teg sa tànk foofu la, bu sa yoon nekk ci ay détails.
Bu mu ne.
Li ngay def dafa neex, loolu dafa fees. Mu ngi toq léegi, muy tuuru sax nii.
Waaye yaa ngi soxla ndimbal, wax waxu yaradiku yi tamit wala?
Léegi prothèse baa ngi deñ. Waaw. Non, garaawul, loolu dafa fees moo.
Ah ah, waxu langaasu xale yi tamit wala?
Mais may xale man, 28 ans laa am.
Ak ba ay takki jaaro tamit lii.
Ba mu neex bu baax.
Julli yaa ngi julli. Mais yii tamit xam nga boo bëggoon dem ci kilifa yi nooy def?
Kilifa bu ma fa bëggee dem, sama short laay sol, du ma ko tekki.
Ah, tekki jaaro bi wala? Ah.
Li personnalité nekkul ci jëmmi doomu aadama. Personnalité ci sa façon wax lañ koy xool ak sa ambition ci doomu aadama. Loolu mooy personnalité nit.
Waaw.
Devenir une grande personne, c'est savoir franchir les obstacles de la vie. Loolu mooy une grande personne. Ba nef ñoo xam ñu ngi sol ay kos duñ dërëm.
Duñ dërëm.
Man maay grande personne man.
Barke Rasulullah.
Mon très cher.
Lafañ VIP, barke Rasulullah. Yéen a ngi ci Tektal TV ànd ak Lafañ VIP. Léegi tànk bi nag nii mel nii, yow boo julli noo jullee?
Très cher.
Ah, yaa ngi koy jàppe comme guitare.
Ah, sama guitare bi mooy sama àdduna.
Ah.
Non, lii dafa fees. Bu ma koy dindi dama koy dindi nii, bu ma koy julli dama koy dindi nii.
Shit.
Man mën naa taxaw julli comme ni ngay taxawee di julli. Ba ma neexee tam toog julli.
Mais football moom mënoo ci dara.
Non, mënoon naa ko, mais gardien laa woon.
Ah, gardien, ok.
Waaw, laaj ko Abdou Jalil Sadio Kane.
Mais Sadio Mané woo ko mu def ci moom it comme mi ngi def yi milliard ci jàppale kii.
Non, maa ne Sadio Mané léegi nitu Thiès la.
Nit Thiès la. Non, Sadio Mané ñëwal jàpp ci Lafañ VIP mu ci seen projet bi mu bëgg pour jàppale lafañ yi. Man mi ngi may yóbbaale sax, moo tax xam naa ku déggul daaj bay jëw ci commentaire dina ñëw yàq ma lu mel na xeme te ndigal la. Yow mi may soog a dab di soog a seetaan, moom nee na handicapé moo français bi la, lafañ mooy bu wolof bi. Boo waxee bee kenn du la wax dara, boo waxee bii ñu wax la dara. Kon ñu jàppe ko noonu rek. Mais dañ bëgg au lieu que ñuy tuutal lafañ, ñu jàpp ne ci société bi la bokk, moom it mu jàpp ne ci société bi la bokk. Métier warul doon yolwaan kese, dafa war a am yeneen métier, dem ci Auchan yi, dem ci gise yi, dem ci liggéey yi laaj toog tan man ci dara, ñu jox leen ko. État bi jàpp ci, Idriss Seck tamit jàpp ci comme mooy président conseil économique et social, war na mën la jàppale.
Waaw. Idi moom instant yi moom comme ñoo bokk dëkk Thiès.
Idriss Yankhoba Diattara sama xarit la. Yankhoba, yaa ngi seetaan ko?
Yankhoba Diattara xam na sama papa sax aussi.
Waaw.
Sama papa xaritam la, man doomu Cheikh Tidiane Mbaye laa bu Sénélec.
Yankhoba Diattara, dégg nga ko, doomu Cheikh Tidiane Mbaye bu Sénélec la.
Voilà moom, voilà quoi.
Kon jàppale ko bu baax a baax.
Bu ñu dimbalee bañuñu, parce que ak docteur Ndiaye aussi xam na ma.
Docteur Ndiaye.
Ñoom ñëpp ñoo bokk dëkk Thiès. Xam nga nañ ma dimbali parce que soxla naa ndimbal gi.
Soxla nga ndimbal ak kanaan ñi am solo ci réew mi.
Waaw.
Youssou Ndour ñëwal jàpp ak kanaan.
Waa diaspora bi déet génn.
Waa diaspora bi nag, ok, waa Tektal, Mami d'enfant, Ousseynou Ly, Fat Diop, Dieynaba Diawaté, ñi nga xam ne que yéen a ngi seetaan Tektal, lu ngeen seen kun mat a yërëm rek ngeen ne ma doomu wutal numéro nangam pour ma dimbali ko.
Waa diaspora bi.
Kon numéro bii Ramfal yaa ngi may conteneur foofu ci Finlande yoo xam ne que ci hôpital yi lay jógee, ñëwal fii ndimbal baa ngi nii, comme ci man di doon rek, comme Tektal TV moom seen diaspora bi la. Abdou Aziz Ndiaye yaa ngi France, Abdou Aziz Ndiaye woo naa la bu baax a baax, yooyu tamit borom réseau nga bàyyi xel borom réseau yëpp.
Ak grand Aziz Ndiaye, ak grand Aziz Ndiaye.
Mohamed Diallo Baye Fall, Aziz Ndiaye borom diwlin ci.
Waaw, Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye mi ci làmb ji.
Aziz Ndiaye ak mi ci làmb ji, waaw.
Ñoom Balla Gaye.
Ñoom Balla Gaye.
Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye, ay ñoom Balla Gaye, Modou Lo.
Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye ñu ngi koy jaale Balla Gaye 1 ndeysaan. Yal na ko Yàlla xaaraa jën ndërandoo boobu ak Sa Thiès Modou Lo.
Waaw, maa ngi koy jaale bu baax turandoom boobu làqu Balla Gaye, ñoom ñëpp bu ñu ñëwee def seen loxo.
Modou Lo tamit waxal ak góor gi si Dieng mu ñëw jàpp ci. Pape Alioune Ndiaye mu ñëw jàpp ci. Ah kii góor gi si Dieng moom la benn ah yow ko jege góor gi si Dieng toog nii du yoon.
Ah waaye du yoon de.
Lamine Ndiaye góor gi si Dieng, Lamine Ndiaye nii toog borom France. Kon nag góor gi si Dieng moom day def lu baax.
Waaw, may nuyu aussi sama jigéen ñoom Khoudia Mass, ay Khoudia Mass, jigéen yoo xamante ni vraiment ñu ngi may jàppale, moom mu ngi Italie.
Xujja ma sudal ko la neex.
Aram doomu ndeyam, Aram xaritu Aziz Ndiaye, ñoom Sóor Ala Ndiaye, xam nga.
Aram.
Sóor Ala Ndiaye aussi, xam nga, ñu ngi déggante, samay gaañ lañ.
Ndeysaan.
Voilà quoi, état bi aussi bu ñu ñëwee dimbali ñi nga xamante ni seen loxo.
État bi. Première dame Marième Faye Sall.
Waaw, Marème Faye Sall première dame, ñoom ñëpp bu ñu mënee ñëw dimbali soxla nañ ko. Parce que fii lu waay def sa bopp.
Yow daal yan façon ndimbal nga bëgg ci lu doon matériel wala xaalis wala jënd tiset yi wala wutal gaay liggéey?
Non, lu non, parce que maanaam yii mooy but bi. Parce que man damay xool ci li ma nekk ba pare. Parce que nit ci li nga nekk mënuñu la jàppale ci loo nekkul. T-shirt yi laa defar di ko jaay, t-shirt bu ne 10 000 francs.
Waaw.
Pour dajale loolu dem ci hôpitaux yi, boo demee ñi nga xam te ne dañuy doog a dagg seen cër.
Tiset ba qualité la.
Non, qualité bu baax bi la.
Looy jaare 10 000 lépp VIP la.
La fa sama lépp VIP la. Man sama tur LV bi, LV la fañ VIP. Boo ko xoolee da lay jox Louis Vuitton, te mooy marque bi gën a cher ci marque yi. LV mon très cher.
Barke Rasul yow nante nga. Ah barke Rasul di nga takk ñaareel woon.
Génn ci loolu, yaa may dégg.
Génn foofu.
Léegi.
Mais tubaab bi du comprendre wala na ko ragal de.
Ça va Ragaluma sama jabar, loolu bu waree am day am.
Waaw, moo tax man du ko comprendre.
Non déedéet, man la loolu bu waree am day am. Barki Serigne Saliou Mbacké. Man kenn du ma noot.
Kenn du la doon.
Man loolu bu waree am par la force day am, barki alxuraanu karim. Te Yàlla baax na. Yàlla baax na quoi.
Yàlla baax na daal.
Waaw.
Ah da nga ko war kon yéene nga ko daal
Waaw, bokk na suñuy kii quoi, bokk na suñuy xalaat ak suñuy mbébét.
ci mbébét yii ñu ngi koy jëw en direct comprendre bu xamul li xew tubaab bi. Léegi kon Suisse la yëngatu léegi de. Léegi Lafagne VIP lan nga gis ne xaar ñu tegaatal la ci lu jëm ci sa activité ñu dem xoolaat leneen ñëwaat demal ñëw.
Ah.
Mbokk yi seetaan Tektal TV ba léegi ñu nekk ak Lafañ VIP. Lafañ VIP, gis nañ ci biir course bi tamit gis nañ koo xam daa mel ne moo la gën a yéeg fuuf, gën la yegg de, moom daa mel ne day tëdd sax di daw ni moom it lafañ la moom it nu mu demee noonu?
Kooku lafañ bu mag la.
Ah.
Kooku mooy ins.
Es.
Wallahi lazim kooku maanaam ci gëm-gëm.
Waaw.
Kullu kuy dox fii ci réew mi nii. Wallahi lazim moo la gën a gëm Yàlla, moo la gën a doon jàmbaar. Loolu muy def noonu, vélo boobu muy def noonu di ci ànd ak ay ñoom Bécaye Traoré.
Waaw, léegi yow sànq yaa ngi ne kenn gënu laa gëm Yàlla, kenn gënu laa doon jàmbaar, ñëwaat ne moo la.
Kooku mooy sam papa. Waa léegi man kookoy sam papa man.
Ah ok, kon kon wax bu njëkk ba valable tul, bii moo valable.
Ins man mooy sam papa.
Ins.
Non, waaw, bii moo valable. Nitu Thiès laa, moo tax damay wax des fois wax ji changé.
Waaw, jeex na. Nitu Thiès, waaw, nitu Thiès.
Xam nga ins mooy papa yi kullu kuy am jom ci àdduna. Vélo ay tànkam baaxul.
Non, ins il faut ñu dalal ko fii kon ay tànkam baaxul.
Non, ins day ñëw.
Day ñëw.
Tànk yi baaxul te vélo boobu muy tëdd noonu. Maanaam des fois dina dawal ba wallahi azim boo dendeek moom sax day gis ni kii maanaam sonn na.
Ndeysaan.
Ndax xam nga vélo bu ay loxo dawal nga ciy dawal ay 200 et quelques kilomètres di dem fii ba ay Ziguinchor ak yooyu neexul, di yëg ci ay montagne ak yooyu neexul. Góor Yàlla dëgg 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 mooy kooku quoi. Ak doomu ndeyam ki ñi muy àndal di liggéey ñoom Aliya Moulay Sonko xam nga Bekay Traoré ak waa Laser Vélo encore une fois de plus quoi.
Aliya Moulay Sonko.
Parce que man aussi waa Laser Vélo fa laa nekk, ñoom lay àndal, ñoom Asmalik Weuz xam nga.
Fa nga nekk.
Gars yëpp ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar quoi.
Ndeysaan.
Vraiment xam nga aw ma seen.
Kon daal ins daal la mel ne faa nga ko de.
Non, ba dama ko fan ins. Bu ma jugee fii léegi këram laa dem añi quoi.
Këram.
Dama ko fan ba pare mu doon nit koo xamante ni damay xaaraan kay des fois waaw.
Kon da ngay xaaraan quoi.
Mu doon nit koo xamante ni nit ku baax.
Waaw.
Wallahi azim uuf ñëpp quoi.
Ndeysaan.
Barki Serigne Saliou Mbacké bu dee entraîné sax maanaam nga xool sa kanam nga am noo koy xaw a def sax kenn da nga yërëmtalu sax buggul loolu day mer. Maanaam ins daal maanaam jàmbaar mënut a weesu ins. Barki alxuraanu karim Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak soxnaam gën leen jubóole njabootam gi aussi màgg ba di ko teral ins.
Man daal amin amin amin
Wallahi azim yaa fi ne quoi, yaa fi ne nit ku am jom nga ins grand, Yàlla na la Yàlla defal jàmm barki Serigne Saliou.
moo fi ne. Léegi boo nekkee Europe yow fan ngay nekk? Suisse ak fan?
Suisse rek.
Suisse rek. Ci soxna si rek.
Yàgg na. Damay def feneen.
Kon xale jigéen dégg ngeen ko, moom nee na ci soxna si rek la yem, ci tubaab bi, ci tubaab bi rek la yem, yoonam nekkul ci keneen.
Sa waay génnal ci nga ne nii.
Waaw.
Encore maa ngi remercier ma femme Christine que j'aime énormément.
Christine.
Je t'aime de tout mon cœur baby. Voilà, elle est ma fan number one. C'est ma première fan de tous les jours, de tous les temps.
Mooy Christine.
Voilà, je t'aime chérie. Et je te dis voilà, vis bien et puis longtemps avec moi, tu vois. Voilà, je te souhaite voilà, une toute bonne journée. Amal jàmm, je t'aime fort, je t'embrasse de tout mon cœur, je t'embrasse fort.
Barke Rasul.
Chérie Christine, je t'aime.
Kon yow mbëggeelu indo yooyu ngay dund de.
Ma tigi à moi.
Ma ne mbëggeelu indo yooyu ngay dund quoi.
Non, waaw. Yooyu laay dund kay.
Yu kii yi quoi.
Waaw, mais bien sûr loolu dafa fees.
Yu sori. Léegi ban miracle nga mën a def nii ci suñ kanam ak tànk bi?
Tàng bi.
Waaw.
Ban miracle?
Waaw.
Nii.
Waaw.
Nii xanaa jug jug oh solaat ko rek toog.
Solal ko rek toog.
Loolu dafa fees.
Yow léeg-léeg da nga am problème ci mbedd mi bay xeex wala waxu?
Damay xeex.
Booy xeex nooy def?
Bu may xeex tooñ ma nga xool.
Ah, dóore rek.
Bu ma tooñee léegi kay ma duma la.
De man du ma tooñ kat, man kay du ma tooñ kat.
Non, boo ma tooñee léegi dama lay duma léegi kay.
De xeex ñaara koy def te man bu ma xeexul moom problème du am. Te du ma tooñ kat, du ma xeex kat.
Man la ma ni la man damay xeex parce que fii Sénégal nit ñi baax nañ mais dafa bëri nit ñu yaradiku.
Parce que li ma waroon a xeex lépp ca daara ja laa ko xeex.
Te dañ lay gis ak sa handicap dañ lay xeeb. Nañu bàyyi loolu. Te dinaa leen jox benn secret.
Mais balaa ngay nettali maire bi benn secret wa
Bàyyi leen di joteeg nit ko am handicap parce que bu la jekkoo da lay rey ndax buy xeex ak yow xol ba day bon.
ma.
Boo xoolul boo amul ruseel sa digganteeg moom ban da ngay song ak moom bu la jekkoo dana la rey. Bàyyi leen ci xel.
Ja Lamine Ndiaye kay 30 secondes rek wool ñu fi góor gi si Dieng. Ah Lamine Ndiaye 2 secondes.
Moom na wax rek léegi lu mu la wax loolu kay tey léegi nii laa koy wax, du yàgg sax wax.
Kon góor gi si Dieng, Lafañ VIP mi ngi lay woo en direct ci kanam Lamine Ndiaye pour nga jàpp ci mbir yi. Boo leen mënee fexe ubbi lu rëy wala nga ubbil ko lu rëy, moom daal bëgg na jàppale lafañ yi. Moo lafañ la bëgg mu bañ a doonati dara ci dëkk bi. Handicap bi bàyyi ñu di leen yërëm yërmande gu mett gi ba jàpp ne parce que mais nan nga jàppe tamit handicap parfois tamit handicap façon yu bari la, ñoom bët ak ñoom muuma ak yooyu sa yoon nekku ci yooyu sa côté rek waaw.
Bon, lafañ moom sawaay lafañ lafañ la rek. Lafañ lafañ la rek. Comme xam nga. Mais man moom de ma part personnelle ci ñi may commencé man damay commencé ci li nga xam ne loolu laa dund.
Li nga dund ok.
Dañu waxante dëgg. Je veux pas être égoïste, je veux pas être naafeq.
Ah.
Damay commencé ci li nga xam moom laay dund mooy maanaam sama tànk bii ñu ni tippit dagg mu koy dund tey ba tey jii nii Mu yóbbu ma foo xam te ne xalaatuma ko ndax sama àdduna.
Ndeysaan.
Yaa may dégg? Ma ci sant suñu borom aussi, di sant Serigne Saliou bu wér. Parce que Serigne Saliou daf maa defal lu mu deful kenn.
Macha Allah.
Serigne Touba aussi def ma lafañam, man maa lafañ Serigne Touba.
Sëñ Saliou lu mu la defal moom?
Mais daf maa berndeel rek.
Ah, da nga doon dem ci moom bi mu fi nekk?
Non, man Serigne Saliou mosuma ko gis.
Ah, baatin ngay waxee, ok waaw.
Ci baatin laay waxee. Daf maa defal lu mu defalul kenn. Parce que fii lafañ référence gisoo ko fi de.
Non, yow moom macha Allah.
Kenn du man, barki Serigne Saliou.
Kon daal bu lafañ yëpp melee ni yow, jàmm am.
Waaw, par la force.
Incha Allah.
Waaw.
Léegi loo fàtte, am na maire booy tudd, maire bu dëkk Kastoor xam ma de, am na loo ci bëgg Aminata Ciss.
Waaw, sama yaay Aminata Ciss. Ndeysaan, keroog maire bi, ça fait dafa 2 ans daf ma demandé ami 2 ans.
Ndeysaan.
Accepté wu ma ko. Ba keroog may toog ba si yàgg, may xool ñi ma doon ñi ma demandé ami. Ma gis ko, ma xool ko, ma ne xaaral ma accepté ko. Dama ko accepté ci saa si, à la seconde précédente mu envoyé message.
Ndeysaan.
Ni ma man de yàggoon naa la bëgg xam et tout, affaire yooyu noonu. Parce que après ma toog, ma ni waa man attends, kii comme dama ko accepté rek te def na 2 ans, kon kii mu ngi doon toog di xaar.
Ndeysaan.
Ma message ko daal ni ko yónnee ma sa numéro, ma woo la. Boobu mu ngi ay 22, 23 heures mu ngi jot. Mu yónnee ma numéro, ma woo ko téléphone, mu ni ma li Yàlla chez Max foofu ci koñ bi la dëkk, Notre-Dame du Liban bi.
Ah, Cmax nag lu baax la ni jaay, ngeen bàyyi ko xel.
Non.
Ay hamburger.
Loolu dafa fees.
Ay àggale, waaw, noonu damay ñëwaat. Hamburger, pizza moo ko dàq ci Sénégal, crêpe ak lan?
Tacos.
Tacos ak lan? Ak ginaar entier bi xawma ak moitié bi 6500 la xawma. Boobu la ni jaay. Seex nga fay nekk, waa Liban yépp fa la ni ndékkee, fa la ni añee, fa la ni reere. Cmax daal ku fa dem di nga am jàmm ak salaam. Xaaral ma joxe benn numéro Cmax, ah, ku ci Cheikh Sow, ah, xaaral pour ku bëgg loo bëgg Cmax rek defal nii Cheikh Cmax. Cheikh nag affaire baa ngi xaw a kii de, ma def max. Da ngay def 77 526 29 74, 77 526 29 74. Am nañ livreur Cmax tamit, am nañ tamit yooyu noonu tox yooyu noonu mu tuddati si ça, waaw, yooyu noonu am na fa pour caaxaankat yi. Am na biyaar wala waaw amatu fa. Cmax daal lu baax nga fa, ñu yaru ay taalibe nga fa. Asa ngi ci wet gi nag di jaay yére yu rafet, taqaloo ak ñoom. Roqee nekkaat ci wet gi, taal nekk en face di defar yii ñu toog sax, moom moo ko defar, taal décoration. Ñu continuer ci maire bi nag léegi, barke Rasulaay.
Waaw, léegi maire bi ma woowee ñuy déggante, mu ne ma man de, man ak yow ñoo bokk jàngoro.
Waaw, ndeysaan.
Te sama jëkkër dafa nelaw, ma wéet lool, mat na at.
Ndeysaan, c'est
Lu xew?
Ah, man kay xaw ma jinne yi la xaw ma. Sëñ Ablaye Diop xaas fii jekk na jekk yëngutu de, après mi ngi lay woowaale, waaw. Ah, léegi léegi la lam.
Léegi maire bi après ñu déggante, mun ma sama borom kër dafa nelaw, dafa ne mat na at, ndeysaan. Xam nga moom moo ma daan kii affaire yoon, te boobu ba tey man 2 at ak nii maa ngi la bëgg a xam.
Ndeysaan.
Après ci laa demee, ndeysaan, ci guddi gi ma dem seeti ko.
Ci guddi gi.
Bi may dugg këram ay 1 heure jot na. Falaa toog ba ay 2 heures du matin ñuy waxtaan ci lu bari. Moom aussi mu doon jigéen bu jàmbaare, te pourtant mooy li ma la wax, gëm-gëm dafa am solo. Parce que mère boobu bi ko li daleeg léegi mat na 8 ans.
Ndeysaan.
Mais man mi def 3 ans tey maa koy dooleel.
Yaa koy dooleel, oh ndeysaan, addunaa ngi noonu de.
Man mi def 3 ans tey maay dooleel mère bi, te moom bi ko daleeg léegi donte am na courage. Mu ngi sol appareil am ak tout, moom day sax tëddee prothèse am di nelaw. Mais man mi def 3 ans maa koy, man mi def le 3 ans maa koy dooleel tey. Gën a dolli sant suñu borom
Dolli sant bu baax, di wax na tamit li naan dund bu jeexagul lu ne xaj na ci. Nit ki ngay bàyyi xel am yërmande. Yërmande dafay àgg ci boo gisee dawalkatu sareet bi nekk ci kaw sareet tali bi, nga naan waa borom sareet dañuy fontoo nit ñi nangam, jëlal sa mag bu góor teg fa.
Doguma la.
Jëlal sa bopp teg fa.
Gis nga tey boo xoolee tey man ni may dundee, mënumaa doon nit ku bon. Parce que Yàlla bu yàqee rek yàq na, bu defaree rek defar na.
Yàlla sax buy defar day mel ni ko yàq.
Te nit ku bon, bu ko Yàlla yàqee dootul defarootu ci àdduna. Man sama xol dafa rafet ba ma xam ko. Yàgg dimb damaa yàgg ji nit lu baax. Barke alxuraanu karim. Def lu baax ak am solo, te bis boo nekkee ci tolof tolof nga koy xam. Bu la ñëpp bàyyee da ngay di wéetoog suñu borom.
Ndeysaan, moo tax nga ne doyloo Yàlla, doyloo Yàlla tamit dëgg ci yow lépp a ngi ci. Kon daal Tektal TV, ngeen continuer abonné Tektal TV ci YouTube bi. Defe naa loolu nga fàtte wala loo bëgg a wax, loo gis ne waxoo ko ci ñi ngay woo. Woo nga Sadio Mané, Woo nga Mo Gates, woo nga Wally Seck, woo nga Youssou Ndour, woo nga Gorgui Sy Dieng, ku des
Woo waa Laser Vélo. Woo waa Laser. Waa Laser Vélo.
Waa Les Vélo ak kan?
Waaw, waa CMAX encore.
Waa CMAX.
Ñoom Alioune Ndiaye. Grand Alioune Ndiaye, ñoom Khadim Sow.
Ñoom Khadim Sow.
Grand Khadim Sow moom wax ko mu joxe sérité bi.
Khadim Sow mu joxe sëriñ bi.
Grand Khadim Babis bi mu ñëwee joxe na sérité bi, mais moom dafa war a joxe sérité bi.
Babis joxe na sërite.
Moom dafa war a jënd ci t-shirt yi.
Dafa war a jënd ci t-shirt yi.
Babis bi mu ñëwee jënd na cinq t-shirt 50 000 francs.
Ah.
Grand Khadim dafa war a jënd ci t-shirt yi.
Kon tàllaat t-shirt yi ñu gis ko bu baax. T-shirt yi qualité la.
Waaw, t-shirt yi mu ngi nii. 10 000 francs lay jar.
Waneel beneen côté bi, ginnaaw bi.
Du t-shirt bi, mais contribution la pour dimbali ñi nga xamante ni waaye laago yi lañu.
Contribution la. Pour yow mi bëgg a def lu baax te yoroo million yoo joxe, moo gët yow kenn jënd loolu ci yow ñuqil lu am solo rek.
Non.
Yow ak Wally ak
Non, man moo gét damaa bëgg mu jënd ci t-shirt yi ñu GP ko mu sol ko.
Jeex na kon nan ko jox ay mu dem.
Parce que Lafañ VIP dafa war a wër àdduna.
Dafa war a wër àddina. Non non, tegtal di.
Te lépp ci ndimbalee la rek. Man sama loxo jotu sama ginnaaw. Te maa ngi jéem pour dimbali waate. Xaalis bi defar t-shirt yi.
Ndeysaan.
Sama téléphone laa jël jaay ko defar ci t-shirt yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kii xam na, Babis xam na bu baax ni ma commencé ci t-shirt yi.
Fi mu nekk nii looy liggéey lu bokkut ak loolu?
Jaay fëgg jaay, lu ma romb muy jaay rek ma jël jaayaat.
Waaw. Business man nga ko.
Barki Serigne Saliou.
Barki Rasulullah, yal na Yàlla gën a barkeel rek bu baax a baax.
Loolu de laay liggéey.
Léegi koo fàtte koy sant ko gërëm, waxtu bi dab noonu, defe naa dugg nañ ci yëpp.
Waaw.
Lu la ñor rek waxal, sa télé nga nekk.
Non, maa ngi gërëm waa Tektal TV, di gërëm encore une fois de plus waa Laser Vélo chez Max.
Te
Sama xarit yi, sama xarit yëpp, surtout sama jigéen yi.
Am na ku jigéen ko doon wax di nga ko may dédicace bu ko fàtte.
Ku ci ku ci mel ni Tigi, non fàttewu ma ko, kokoy Tigi daa.
Waaw. Fu mu nekk?
Yaayu faa, yaay bébé faa, ak sama beneen yaay bu ñuy wax Gas Ndong, mooy ki ma xëy tey suba di ma wax wax jure kooku mag moomul benn yar.
Ngas na. Mag mu réew la ka.
Waxuma ko de, dafa maa sonal daal, maanaam sama yaay jooju Gas Ndong mu doon sama yaay ju baax.
Ah, waxoo ko. Daf laa sonal.
Moom Dakar fii moo ma uuf daal, wax dëgg Yàlla. Xam nga, parce que man damaa yemale sama tànk ak sama loxo. Du ma dem boîte, du ma baali, du ma dem fenn. Bu ma génnee chez Max laay nekk wala ma nekk ci Laser Vélo.
C'est ndeysaan.
Du ma dem doxi lu ñàkk fayda. Yemee ma noonu sama bopp. Maa ngi sama kër wala chez Max wala voilà ci Laser Vélo wala sama kër yaay. Donc maa ngi leen remercier ñu ñëpp aussi, di gërëm sama rakk bu jigéen Aïcha Mbaye, samay frère Ismaïla ak Thierno Abdou Aziz, xam nga Papis Latouf aussi, sama meilleur ami.
Aïssa Mbaye.
Voilà, di gërëm ñoom Khoudia Mass, Aram, sumay jigéen Lorine Bleu. Lorine Bleu aussi sama xarit la bu baax. Voilà, jigéen bu jàmbaare aussi, xam nga.
Ndeysaan.
Maa ngi ku lim daal juum daal, wax dëgg Yàlla.
Gërëm Babis.
Voilà, di Soxna Jaara bu Washington aussi, moom bi ma defee émission à la 2S, ndeysaan, mu yëkkati xaalis bu bari may ma, xam nga.
Babis Sow. Ndeysaan.
Voilà quoi, ni ma fajal sa soxla.
Ndeysaan.
Voilà, waa diaspora bi maa ngi leen di woo, maa ngi leen di woo bu baax, xam nga, ngeen jàpp ci liggéey bi.
Diaspora bi daal, waaw. Mu ngi leen di woo baax ci, waaw. Numéro baa ngi noonu ngeen jël, naa leen ko joxaat.
Voilà quoi. Waaw, voilà.
Gërëm nga Babis, gërëm nga Cheikh Sow, waa Semax As.
Waaw. Non, léegi bii nag yow moom, bii moom yow yaa ko moom.
Bii man maa ko moom.
Waaw.
Incha allah dama koy sol def ci émission, dégg ngeen ko ah. Mi ngi nii Lafañ VIP, dégg ngeen ko.
Waaw, mu ngi noonu Lafañ VIP. Waaw.
Ak Tektal TV dina wax tamit lépp lu Lafañ VIP war a def ci lu baax dinañ ko ci gunge, mu doon suñ contribution. Ba bu muy jox maire bi bu koy tegal table ak fu mu mujj. Lafañ tamit bu mu ci mën di doon, parce que parfois sikk mën na nekk ci nit ki, mën na nekk ci ku lafañul ak yooyu. Képp koo xam ne que jàppale na la ba taxawal la dara ngir Yàlla nag, fexeel ba bu ko yàq. Fexeel mu am ca ndam, nga am ca ndam, ngeen am ci ndam. Farlu bu baax, parce que liggéey nit ñi fii am na ñoo xam dañuy liggéey di ko fay, am na ñoo xam dañuy liggéey ñu di leen leb duñ leen fay, am ñoo xam dañ leen liggéey ndogal ñëw dal ci lépp ngi ci biir. Mais comme dafa bëgg a defar rek, jàpp leen ci kum ci jox dara rek nga téye ko junni loxo, fonk ko comme ni mu ko fonke.
Moo géet góor gi si ñe doomu nday Lamine Ndiaye.
Moo gis Lamine Ndiaye.
Yaa leen jàppale ñu bokk.
Ah? Waaw. Kon léegi xam nga balaa ñuy tàggatoo dañ lay indil nga fecc ambiance ambiance yi ngay fecc nii.
Ambiance. Non mais yooyu moom.
Waaw. Waaw, léegi ñu nga tëjee fecc bi kon léegi jeex na. Léegi gis naa nag jàmbaar nga trop, man leen rek laa mas a gis loola të bi ma la xamee ba léegi. Yéeg Tektal TV, est-ce que lay Tektal TV, Tektal TV metti na de.
Damaa yéeg.
Waaw, da nga ne laa maam nga xaw ci ñaxtu quoi ne fii moom dafa sori.
Waaw, mais waaw, parce que dafa sori. Saa yi munu maa weesu lafañ de. Lafañ laa de. Yor maa laaf di naaw de, lafañ laa yéeg quatrième dafa metti. Génn ci nga ne nii.
Barke Rasulullah, kon fàtte woo kenn.
Ah.
Ñu daal yéene leen demee xool na.
Waaw, Jacqueline Ndour, xam nga.
Waaw.
Borom fee Ngasobil, Jacqueline sama xarit aussi. Xam nga sama jigéen yëpp du man daal wax dëgg Yàlla jigéen ñi moom ah.
Waaw.
Voilà, bëri naa ci ñoo xamante ni dañ may jàppale quoi, dañ may jàppale ci lu bari.
Ndeysaan.
Wallahi lazim.
Donc maa ngi leen di gërëm bu baax te di leen remercier, di leen wax ni leen kontaan naa trop ci yéen.
Macha
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Allah.
Ñi ci am jëkkër, Yàlla boole leen ak seen jëkkër yi, ñu jur njaboot gu barkeel.
Amin, amin, amin,
Ñi ci amul jëkkër it aussi, Yàlla may leen ñu am ay jëkkër yu baax, borom kër yu baax.
amin. Macha
Voilà, Yàlla defal ñëpp jàmm, Sénégal jàmm ne fi, xam nga.
Allah. Amin.
Aussi te ngeen di ñaanal Lafañ VIP parce que mënul dara, day góorgóorlu rek pour ñenn bégal ñenn ñi.
Ndeysaan.
Donc voilà, aussi yenn commentaires yu ñaaw yi aussi tamit de temps en temps ñu bàyyi ko parce que àdduna amul solo. Man li may def pour yéen la, bu ma ko yemale woon sama bopp du ngeen ma gis, du ngeen ma xam. Mais li may def pour yéen la ak ndimbal la ci ñenn ñi. Te ñenn ñi buñ ko soxlawul, am na ñeneen ñu ko soxla. Donc wax yu ñaaw yi dafa war a mën a ñàkk.
Ah, daam ñuy wax waxi ñaaw.
Waaw, des fois ma dugal vidéo ñu may saagaak ay yow dangaa war a dem toog jàpp sa njàmbur ak yow bu la lii doyul dara doot la doyul. Li ma dal la mooy seen yoon, lu ci seen yoon, ku ci am looy téye, ku ci am looy wax nga téye ko pour sa bopp. Boo xoolee sa bopp rek di nga gis sikk, maanaam te kooku di wax kookoy lafañ bu mag bi.
Waaw, la fa ñu xel day am, maanaam moom leer na ka yow mii sa xel mi baaxul, maanaam yaa ngi fi nii rek mais mënoo lijjanti dara. Loo wax penalty la, loo bind penalty la, loo def penalty la, loo amul njëriñ quoi. Docteur jëlal image bi.
Non, kii dafa soof, kooku loo wax penalty la.
Est-ce que Rasulullah. Kon gërëm nañ équipe technique bi na àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance, borom këru Ganga Wade, papa yi Mimi Wade nekkoon ci caméra bi, Baye Massamba Diop bëgg Yande di ko yot, waxagu ko ay at ak ni mu ko yot. Nee na nag problème bi dafa sérieux wul te Yande dafa sérieux, moo tax dafa bëgg a bàyyi ba ay côté 2022 mu jege takk soxna, wax ko Yande benn yoon. Boobaa nag nee na la Youssou Ndour waxoon rek, du la rey du la fees. Nee na daal kon Yande kii nu mu tuddati, papa Yande nu mu tuddati, Moussa nga jàpp ci, Jaara soxna Jaara nga jàpp ci, Sadibou nga jàpp ci, ngeen jàppale ko. Di leen gis nag kun yaakaar may ko soxna, mais kii kun dimbali may ko soxna la nar a doon. Baye Mass moom ak Yande, kon noonu lay demee. Petit Sow nekk ci équipe technique bi, soxna May Diop réalisation bi. Tektal TV gërëm nañ waa diaspora bi, ku ci mel ne ñoom Awa Ndiaye nga xam ne que mu ngi defee émission foofu ci Tektal TV, Awa Ndiaye ak xaritam Awa Ngom Mbaye, di jaajëfal Mami d'enfant Paris, Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Ramata Allemagne, Ramata doomu Ousseynou Ly, ak tamit nu mu tuddati, Nogay Diop mi ngi Allemagne, Ñaaña Dia mi ngi Allemagne, Allemagne moom suñu dëkk waa Cologne yëpp, ak tamit équipe bu bi nekk Allemagne, FC Africa Cologne, Sadio Mané Gana, yéen ñëpp ngeen jàpp ci équipe la boo xam ne que dafa war a yéeg première division di ko ñaqanteeg Bayern, ay africain moom ko président ba doon africain di Ousseynou Ly, équipe bi sponsor yi war a ñëw mu war a màgg.
Waaw.
Kon joueurs yi nag ay Nigériens ak yooyu ñu ngi ciy def seen xaalis. Kon Sadio Mané bay ba ngeen gaaw dem defi ko foofu, club bi màgg am sponsor yi mag, ci biir sponsor yi sax ngeen gis Tektal TV nekk ca. Kon ñuy dóor Bayern bu baax a baax. Le Roi Sané, yéen ñëpp jàpp ci.
Bon, may gërëm aussi sama grand grand Cheikh Niane, grand boo xamante ni ñooy ànd ci affaire vélo yi ak soxnaam sama yaay, xam nga.
Cheikh Niane
Ñoom ñëpp ay nit yu baax lañ. Di aussi wa remercier waa Teranga Vélo, ñoom Nassirou Gaye ak ñoom grand Matar Diouf bu résidence Lat Dior.
Teranga Nassirou Gaye, waaw.
Maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp quoi, te di leen wax ni leen vraiment kontaan naa parce que tey bu ma yegsee fii tey ci vélo, ñoom ñoo ma njëkk a dawalloo vélo, waa Teranga Vélo. Yàlla na Yàlla dooleel leen, gën a yokk seen taxawaay quoi, te li ngeen di wuyootu Yàlla gën leen ko defal.
Amin, amin,
Te di wax aussi benn bonne volonté laa bëgg.
amin, amin. Waaw
Kan moo may dimbali benn bonne volonté?
waaw, kan si?
Parce que comme damay compétir ci vélo yi, dama bëgg benn vélo bu baax laa bëgg.
Waaw,
Ku may dimbali jëndal ma vélo carbone bu baax.
vélo bu baax moo gën sañ koy seetaan waa leen koy seetaan.
Xam nga tey ñaanu ma tey pour def sam poche, waaye di ñaan loo xamante ni mën na rapporter leneen.
Waaw, dañ ci amee ndam.
Benn vélo bu baax laa bëgg carbone, ku ma koy dimbali jëndal ma ko. Parce que aussi war nañ dem ci Jeux olympiques yi. État war nañ ñoo dimbali ñu dem ci Jeux olympiques. Pourquoi pas Sénégal ñu dem ci Jeux olympiques yi?
Bil
Handicapé buy dawal vélo, cycliste, coureur cycliste, ministre Matar Ba, xam nga ins mu ngi fi, ins mu ngi préparé instant bii nii pour dafa war a am compétition Europe, nañ ko jàppale, xam nga, parce que ins soxla na ndimbal boobu noonu, donte tey jii nii mënal na boppam, mais soxla na ndimbal boobu, comprendre nga?
waaw, Matar Ba, kon yaa ngi dégg. Yes. Ndeysaan.
Parce que tey jii nii bu ñu demee dañ naan waaye la fa ñett dañu jóge Sénégal ñoo toj fii wala ñoo fi def lii, donc nañ ñu dimbali.
Nga toj fi. Te yow mën nga yu miracle moom da nga yëngal.
Non, man du ma nit.
Doo nit. Lan la aw rab wala ah.
Jinne laa. Waaw.
Kon nag xaas la lay woowal.
Waaw, xaas, waaw. Mais moom sama doomu ndey sax moom.
Abdoulaye Diop Xaas. Waaw, Abdoulaye Diop Xaas sa xarit.
Moom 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 sama kilifa la, sama xarit la.
Sa kilifa la.
Xam nga gisante nañu benn yoon.
Wax dëgg Yàlla.
Moom bi ma gisee.
Ndeysaan.
Moom ci boppam jour boobu man ak yow ñoo taxaw.
Ñoo àndoon.
Mu ne ma yow de man maa lay jox sama numéro, te pourtant laaju ma ko.
Ndeysaan.
Dañ maa ne nuyul kii rek. Kii mooy diw ak lii ak lii. Mu ne ma yow de man maa lay jox sama numéro.
Sëñ Abdoulaye Diop Xaas, kon nga fàttali ko ko.
Xam nga.
Mooy waaw.
Voilà quoi. Bon.
Bàyyi ci xel daal ci moom mu jàpp ci tiset yi.
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaw.
Wala ci kii, parce que moom it kuy def lu baax la. Ku bëgg kuy def lu baax daal mi ngi nii. Vélo bi nag moom Wally Seck mu gaaw ci, parce que ñooñu sax dañ leen diir yu mag yi, ay ñoom moo gër ak Wally ak Sadio Mané moom.
Vélo daa cher de.
Waaw déedéet, bay 16 millions ñu man may séntu gars yi joxe 200 millions yooyu nga naan lan. Ñoom góor gi si Dieng bu nu laal yi de, yéen sant ñu leen vélo bi de. Góor gi si Dieng, Sadio Mané, Gana ah ak moo gës.
Vélo tey ñu ko sas Lamine Ndiaye.
Dégg nga ma, waaw, vélo bi ñu sol ko Lamine Ndiaye, kon Lamine Ndiaye, waaw, vélo bi moom vélo boo xam bu seere ba seer ay côté 16 millions 17 la.
Non, vélo bi jarul lool de.
Ñaata la?
900 000 rek lay jar.
900, kon bi ban nga ma doon wax buy 16 millions 17?
Non, boobu bi ins di tëdd la.
Bi ainsi tëdd la, ah. Ok.
Boobu carbone la, boobu 16 millions lay.
Waaw, kon léegi nag bii ñi nit da nga koy sant ñu mag ñi, da nga leen sant yu mag yi, ñu ndaw ñu sant leen ñu ndaw ñi, yenn yi ñu sant leen yu kii yi, comprendre? Parce que tey boo gisee kër milliardaire boo gis rek am na ku fa yeewoo ko di fayee ko 60 000 francs. Léeg-léeg li koy indi tegi di 10 000 ak 20 000 ak yooyu tax foofu la lay bàyyi nga yem fa rek. Nit da nga am ambition yu rëy, li nga mën nga defal ko sa bopp, li nga mënul ñu dimbali la ci te nga jéem ko. Ndam Tektal TV ñu gën ko yaatal, xewal dëkk loraange dak. Jaajëf Lafañ VIP, kontaan nañ ci yow.
Jàmm xéwal, Tektal TV ca kaw ci kanam.
Ci kaw ci kanam. Merci.
Jàmm ak xéwal.
Jaajëf, merci.
Jaajëf.